Dikkati naa bor bi la nu ñaabar ñaabaree ci réew mi. Fi mu ne def nañ ko di njeer takk yaal yaalee ku wax jox sa morom. Tribune yéen kaay nan man bi yoon day Babacar Ba, Forum du justiciable, yebbi na xalaatam daal jëm ci bor boobee nga xam ne e dafa am ci réew mi te ñu ne dañu koo nëbb, suul ko, dëxëñ ko ba daanaka bëgguñu woon kenn yëg ko. Sulli nañ ko, FMI dëggal na ko. Babacar Ba, Forum du justiciable, naan laaj kay laay samp: naka la ñu mën a nëbbee bor bii nga xam ne e FMI daanaka ci yu ni mel dara du ko rëcc, nga mën a rëcc ay mécanisme contrôle am, fexe ba ñoom gisuñu, xamuñu bor bi. Babacar Ba naan tension, ah lii tey na xel, ah ndax xam na ni expert yi nga xam ne ñooy amal contrôle yi dañ koy def ba mu mat sëkk. Finance yi nga xam ne moo laalee réew yi bokk ci ñoom, ma ne la dañu leen di saytu ba mu mat sëkk, jaareele ko ci processus bu surveillance économique boo xam ne daanaka rek, ma ni la Babacar ne daanaka rek tëb rëcc leen du yomb de. Moo tax nag mu xëy samp laaj bii naan sikundik sikundik ji ne jommal na la, waaye jommi gi ci réew mi moom moo di bor boobee naka la def ba rëcc FMI. Le Quotidien, Le Quotidien naan man en tout cas FMI fi mu ne lambaatu na lambaatu daj ba fi mu ne mi ngi ca taatu bool ga. Gannaaw sortie directeur général bu FMI ba et eurobond yi réewum Sénégal daal dinay chuté, wàcc nag ba maar day taali. L'Observateur naan man interview exclusive moom la ñu am ak Edouard Gamayel, ma nga naan FMI ci boppam mi ngi xool ab révision goo xam ne ci biiram la ngir yër dëgg-dëgg lan moo am, waaye ma ngay def ab liggéey boo xam ne daanaka bu law jëm ca biti la, ay kàngam di ay expert indépendant di ko def, xool dëgg-dëgg lan moo xew, naka la mën xewee, waaye it naka lan ko mën a éviter ba dootul amati. Ci seen côté moom nee na fi mu toll nii directrice générale ba xamal na ministre bi keroog ba mu ko gisee ne ko pare nan daal ngir sàllar ñi ko jàppale réewum Sénégal. Amidou Anne, cellule analyse ak perspective bu APR, ma nga naan ab entreprise bu manipulation bu mat lan teg de. Ma ne la fond bii di FMI fii ba lësi mënta confirmer, mënta it infirmer la nga xam ni moom moo di det bii muy daal di wax. Mënu cee teg loxoom dëggal ko de, waaye it weddi ko dina ko të. Mise en accusation bu Sall bi ñuy wax nag, Amadou Anne naan ab farce la et lii deesu ko may ab buzz, daanaka ab faute morale daal day taxaw. Sud Quotidien naan man en tout cas ci Assemblée nationale 8 milliards yi nga xam ne moom la ñu war a jàppale sinistré nekk côté Bakel, lii moom daal dina fa ne saraax, ñu daal di koy tàmbalee laaj. Fi mu ne nag yéen kaay bi naan man xam nga ku ñu woo? Ma ne ko ah, mu ne ma may mun a jéey la ñu woo. Yéen kaay bi naan man Mbay Jonn moo ko woo, ma nga naan kon jéey kaay leeral. Walf Quotidien naan man en tout cas Mbay Jonn ay compte daal lay daal di laaj jëmale koon ci may mun a jéey ak 8 milliards yi ca ña nga xam ne ñooy impact yi ca ndox ya nga xam ni bàyyee ko woon na ca fleuve ba. Député bi ay question écrite yu sakkan lool moom la daal di jël ñaabar ñaabaree daal di jébbal daal ko nga xam ni mooy may mun a jéey. Source a naan man en tout cas Mbay Jonn bawul dara, ma nga naan kon ndax mënees nga noo dëggal ne xaalis ba yépp séddale nga ko ña nga xam ne ñoo ko war a jot foofee, rawatina sinistré yu département bu Bakel, Matam, Podor ak zone yi nga xam ne ñoo leen wër te nekkoon ci ndox mi, tey daanaka crue fleuve ba laal leen ba maar day taali. Mbaye nga naan leen pareegu ma de, ndax autorité administrative yi diggante gouverneur yeeg préfet yeeg sous préfet ya, ña nga xam ne nag ñoo nekk ci diiwaan yi nga xam ne mbir mi laal na leen, ndax associé nañ leen ci ciblage yi ca ña nga xam ne moom lañ war a jox koppar ga, ndax nag séddaleem état daanaka xaalisu ñëpp la, te ñii ñoo war a daanaka saytu lambaatu naan ñi ñoo ko yellool. Mbaye nga naan est-ce que maire commune yi nga xam ne ñoom la daal di concerné boole nañ leen ci ñu identifier ciblé it ña nga xam ne e ca seenu commune ñoo yooyoo jot xaalis boobee, ndax nag enveloppe bi 8 milliards ci sunuy koppar la. Sinistré yi leen ko jagleeloon at wee ñu génn, ren ji mbënd amaat na fa, yeneeni sinistré am fa, ndax dees na génnewaat enveloppe bi. Tribune yéen kaay naan man en tout cas Mbay Jonn laaj na laaju gëm sa bopp ba daal, ana 8 milliards Bakel ga, ma nga ca interpellé ministre Maïmouna Dièye. Député ba di sàkku nu mu gën a gaawee ay leeral yoo xam ne e dina leer nañ ñi te du am benn layam layami. Ah def na ko ab question écrite goo xam ne ay points yu am solo def na ko ca, bëgg it ñu confirmeel ko ni ko et préfet gouverneur ak ñoom seen daal yëg nañu mbir mi ba maar de Italie. Laas yéen kaay naan maan booba ñoo lànk daal dinañuy fixé ultimatum régime bi, naan kon rëddal nañ leen suñu rëddug maam, fii la ñu yem ak yéen, courant gi day daal di wàññeeku wala ñu nag yéen ba lambaay di ñaaw. Les Échos yéen kaay naan maan ñoo lànk day daal dinañuy dal ci Senelec ba maar de Italie. Cherté woyefal bi ña ngi koy naqarlu, manifeste yi nag ñu daal di koy jëmale ci dirigeant Senelec ya, jox ultimatum nguur gi. Abdou Mbow naan autorité yi dañoo nekk fi mu ne di lambeer loo fa xelu sénégalais yi. Karim Xurum xàq naan mënuñoo continuer nag di subir sàcc gi. Booba yéene kaay bi naan maan Barthélémy Dias ma nga tagg Macky Sall ba maar day taali, ma nga naan Sall c'est un grand homme, homme d'état la, fu mu mënti dem dañ naan koon ña nga réccu Sall daal. Booba laasa nga naan maan industrie yi nekk fii ci réewum Sénégal e ña ngay biiju ba maar day taali. Diggante.
Diggante tension budgétaire, ralentissement ci seenu activité, waaye tam concurrence bi nga xam ne mi ngi mel ni tulleeg maale. Booba L'Enquête quotidien naan man loi de finance 2026 ab yokkute gu mag moo ci am ba mar day taali, yokkute goo xam ne 100 boo jël 23 yokku na ci recette fiscale ak budgétaire. Loolu lépp nag yeesal méngaleeg jamono système fiscal bee ko waral. Dépense publique yi ñu orienté ko ci souveraineté énergétique, sécurité alimentaire ak logement social. PIB réel ba ñu fas ko yéene jëmale ci 100 boo jël 5.4 ci 2026. Ci 2025 ma nga woon ci 3.8 daal. Le Soleil naan maan booba diggante Kigali ak Ndakaaru ratax na ban président Diomaye ak président bu Rwanda ñoo fa jaar. Booba lee fa yéene kaay xamal ma ni e wopp ji di fièvre de la vallée du Rift mi ngi lawlawee ay banxaasam, jël virus ba kay di ko sànni ci réewum Sénégal ba maar day taali. Yéene kaay bi naan maan mbaa janoo wunu ak épidémie goo xam ne fi mu ne daal mënatuñ koo contrôler. En tout cas gannaaw Ndakaaru, Fatick, yenn diiwaanu ci mel ni Louga ak Saint-Louis, moom virus bi daal dinay tàbbi daal diiwaanu Kaolack. Juróom benn diiwaan boo xam ne fi mu ne wopp gi samp na fa daal, te boo moytul dina wër ndomb réewum Sénégal. Tension, ah, l'info naan tension, ñu jël mesure yi war, waaye daal farlu sunu bopp ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.
Seen.